Yee, asalaamaaleykum sama gars, maa ngi ziar, yéen a ngi si jàmm, naka yi tey? Ça va, alhamdulilah, macha Allah, jaajëf faay. Donc yëpp ay étape la yu may won Sénégalais yi, won leen ni liggéey dafa am solo. Dëkk kenn du ko développé lu dul ay citoyen, citoyen ñooy développé dëkk. Gis nga ñii tey, policiers yi ba la doon caméra 100 ans dañ la wax bul ma caméra, parce que sàcc ñu, fenn ñu, triandé wuñu, nekk ñuy jël xaalisu jàmbur. Bu ñu la waree bindal, dañ lay bindal quoi. Normalement nga taxaw assister, ñu noté lépp, dugal ko ci seen machine. Machine yi porte auto police boo gis am na machine bu fa nekk ci kanam. Machine boobu lépp contravention yeeg lépp, tu vois, amuñu werante quoi, ils sont là. Donc ñii tey boo leen di caméra, ragaluñ quoi, ragaluñ, parce que duñ ay jëlkatu 1000 francs, duñ ay jëlkatu 5000 quoi. Jomb nañ ñii, dañoo jomb ñii. Pourtant ñi ngeen di wooyee yéen ngeen ne ay jullit ngeen quoi, ragalu leen ñi nit def lu mu war jaarul yoon, jox leen 1000 francs ngeen dugal seen poche, ngeen ne yéen Yàlla ngeen gëm quoi. Ñii ngeen jàpp di saaga ne ñii gëmuñu Yàlla quoi, ñoom ñi gëmuñu Yàlla, yéen a gëm Yàlla, yéen a nitu ajana yi, mais yéen a dàq sàcc, sàcc kat, ay sàcc kat ngeen. Boo leen nekkee ci tali yi, 1000 francs dañ koy jël, 1500, 2000, bañu leen dara. Man ñi laa gën a gëm ni ñi ñooy jullit yi, yéen doo leen ñuy jullit. Sàcc, corrompu, Yàlla nee na la corruption c'est une abomination. Vous êtes prêts à tout. Taxaw ci tali yi di jël 1000 francs, 1500, nii di leen ko jox. Les gens sont là, dañuy taxaw assister, di bind, di teg, di jox gars yi contravention yi. Ñii duñ jël 1000 francs, duñ jël 2000 francs, duñ négocier, duñ waxaale. Te lépp dañ koy yóbbu ci service public bi. Xaalis buñ paree trésor la jëm, trésor public. Bu desee ci ñun nag, ñun ñii di woote ay dañoo gëm Yàlla wala dañoo ragal Yàlla, ñun ñooy sàcc yi quoi, ñun ñooy naafeq yi, ñooy fenkat yi. Amuñu benn jikkoy jullit ci suñu biir, daray jullit amuñu ko, à part tour ak sant. On n'a pas honte, duñu rus di tàllal loxo di jël lu ñu moomul, duñu rus di sàcc alalu impôt et domaine, duñu rus di sàcc alalu askan wi, duñu rus di sàcc alalu finance publique bi, duñu rus loolu, duñu rus di détourner l'argent du contribuable, duñu rus loolu, duñu rus di sàcc bay sàcc ay coton ci biir ci hôpitaux yi, di sàcc bay sàcc lu tudd morceau néew yi lu ñu leen di sàngee. Donc bu ñu bëggee développer suñu réew, nii lañ koy doxalee. Nit yi dañu war a jub déjà, dañu war a jub, dañu war a am kenn ku ñu def seen nawle wala ku ñu ragalee dara xel sax, muy suñu Borom subhaanahu wa taala. Xam ne la corruption c'est une abomination. Mais ñi dañuy toog di liggéey, kenn du fi taxaw. Ku leen doon photo wala ngeen di leen di vidéo, ils sont forts. Mais ñii dañu gore quoi, ñi ngi nii toog di def bindal nit contravention, ñi ngi toog teg seen i plan, teg seen affaire, xool. Mais kii benn kenn du doo yulli poosam fekk ci 100 francs yu mu jëlee ci public bi mukk, jamais ci Canadiens yi. Ils sont là tranquille, def seen i liggéey mu jaar yoon. Mun nga leen vidéo 100 ans du déranger wu leen, parce que du ñu sàcc, du ñu jël alalu jàmbur. Lu leen Yàlla wax ñu ngi koy def. Du ñu sàcc, du ñu jël alalu jàmbur, nanguñu ger, nanguñu corruption, et cetera, et cetera. Lu leen Yàlla wax rek def nañ ko. Mais ñi nga xam ne dañuy détourner xaalisu tey jii ñu fay la xaalis, ñu jox benn, nga jàpp benn police, benn policier bu jàpp benn Sénégalais boo xam ne mi ngi yore otoom wala mu yore motoom di dawal, ñu jàpp ko, ok, mu war a fay 1000 francs wala 2000 wala 1500. Waa ji dugal ko ci poosam. Léegi mu dajale loolu, dugal ko ci poosam, jox ko jabaram, mu toggal ci doomam yi ñu lekk quoi. Et il est cool, ah, mi ngi ci jàmmam quoi. Moom jël na 1000 francs ci kaw tali bi wala 1500, dajale ko. Dans la journée il a 10 000 ou 20 000 ou 30 000, jox ko jabaram quoi. Jabaram war ko togg di ko jox ay njabootam pour ñu koy coob quoi. Et puis il a la conscience tranquille quoi. Bu tëddee day nelaw quoi. Bu waree xool ci doomam yi, xam ni lii ay alalu sàcc la leen jox ko, au lieu mu verser ko trésor public, du ko def. Léegi nag Sénégal mooy am problème mu salaire. Loolu moo tax problème mu salaire am. Est-ce que xam ne dëkk bu am problème salaire, ça montre ko dëkk sàcc la. Dëkk bu sàccul du ñu am problème mu salaire. Mais bu fekkee xaalis bu war a dem ci trésor public mi ngi ci biir poche jàmbur yi, mais dëkk boobu trésor public am du am xaalis, n'est-ce pas? Trésor public fa la ñuy déposer lépp luy taxe, impôt, lépp tout. Waaye yéen dëkk boobu bu dee ay sàcc lañ, ay jullit yu foo lañ, tur jullit lañ yor, mais ay bandi lañ, bandi salte lañ. Ku la ci gën a salte jikko nga ne ma kii la. Buñ sàcc alalu Sénégalais yi, Mais trésor bi day public bi day dara du fa am. Trésor bi dara du fa am. Trésor boobu mooy fay nit yi. Bu fekkee li ñu war a fayee nit yi, loolu moo war a dem ci trésor bi, nit yi cotiser ko pour mun ñu ko fayee, joxee nit yi ñu fay leen seen salaire. Mais bu ko nit yi jëlee dugal ko seen poche yi ñoom, mais loolu moo tax trésor public des fois ñu naan Sénégal trésor public amul lu ñu leen fayee, parce que ay sàcc ñoo ko jël dugal ko seen poche yi, jox ko seen njaboot yi. Te yooyu yëpp dafa dépassé monde bi, nekkatuñ foofu. Tout est digitalisé, mon Dieu, tout est digitalisé dans cette vie là. Gars yi dañ leen rawee ay années lumière. Ngeen war a concentré wu ci seen bopp. Mais li ma gis nii dalul xel. Gouvernement bi ñu ngi ci yoon bu baax, yoon bu dëggu, yoonu njub, yoonu leeral. Mais ces Sénégalais là, c'est comme ñoom, ils veulent pas avancer. Il y a un sérieux problème et mon problème maintenant, c'est les Sénégalais. Est-ce que vous voulez avancer, wala yéen dañ leen a tàqaleeg avancement, wala seen wujji yaay dañ leen a xërëm? Ngeen wax ma seen wujji yaay bu dee dañ leen a xërëm, bëggu leen dara ci avancement, bëggu leen développement, bëggu leen évolution, bëggu leen progrès. Ngeen wax ñu xam ne yéen a ko bëggul, ñu bàyyi leen ak àdduna àllaaxira, xam ne xeet mi xeet bu bon la, jur gu bon la, bëgguñu avancer. Gouvernement bu taxaw pour changer, pour développer, pour évoluer, au lieu ngeen concentré wu ci loolu, yéen a ngi ciy ñàkk fayda. Vous passez tout votre temps ci lu amul benn njëriñ quoi ci yéen. Vous passez tout votre temps à discuter ci ay liveur buy saboter, buy yàq, ngeen perte fa seen temps, waxal ci kii, waxal ci kaa, waxal ci kaa. Vous pensez que man sama liggéey moom mooy toog fii di wax ci ay liveur? Yaakaar ngeen ni man dañ may fay salaire pour may wax ci ay liveur quoi? Ay liveur yoo xam du ma leen sax suivre. Ngeen am seen ñàkk fayda bay suivre liveur yooyu ñuy saaga seen ndey wala manqué respect seeni leader. Ngeen ñëw naa moo laa waxal ci liveur yooyu. Arrête, ku ma wax loolu yow laay saaga sa ndey. Ah, yow laay saaga sa ndey parce que da nga ma manqué respect. Ku dugg ci duus tax day, ku dugg ci duus dëgg day. Man dugguma ci duus bi. Boo dëggee sab day, xoolal foo yóbbu sab day, mais bul ma ko taxal. Boo jëlee ba sa tànk yi ba dëgg ci day, demal xool foo raxasee say tànk. Bu ma kenn jegeleeg caaxaan, man caaxaanuma. Dama xeex bay bëgg a dee pour teg fi benn nguur, régime boo xam ne dama leen wóolu, jiital leen, respecté leen, ñoom laay suivre seen pas. Lu dul instant yi, lu dul président Diomaye Faye, Ousmane Sonko, ci ni ñuy doxalee, suivre ma keneen. Du ma suivre liveur, suivre ma kenn, déglu ma kenn. Fi ma jógee dafa sori te dama tungoom jàmbaar yi. Góolu nañ, encaissé nañ ay bal, encaissé nañ ay coups mortel, encaissé nañ ay rëbb dëmm, encaissé nañ ay ñun ñu bëgg a lekk, encaissé nañ ñoo xam ne Yàlla bu ñu sauvé wuloon ñooñu dañuy tàqale bopp ak baat, ndax amoon nañ yéene tàqale ñu bopp ak baat. Ku am yéene fekk la say bàyyi dina la sa yaay ñu war a leen pneu pour rey leen. Xam ngeen ni kooku bu la jekkoon yow waxatul la. Donc fu ma jógee dafa sori. Jël Ousmane Sonko tungoom teg gauche, jël Diomaye Faye teg droite. J'ai bravé la mer, soleil bi taxaw, lépp taxaw, may rayante ba tey teg leen fu fi nga xam ne moom laa bëggoon. Kon Yàlla dimbali na ma, alhamdulilah. Donc je vais plus dormir, mais kenn du ma divertir aussi, parce que li ma liggéey ak fu ma jaar, doomu aadama yi daanu nañ ci yoon bi. Samay mbokki mbaar yi ma àndaloon, ñu ci bëri daanu nañ ci yoon bi, suul naa ci ñu bari, ñu ci bari gaañu nañ ci, ñu ci bari seen loxo dagg na ci, ñu ci bari seen tànk dagg na ci, ñu ci bari et cetera et cetera. Alors loolu lépp aussi coono la. Donc il faut savoir l'essentiel, nga xam c'est quoi l'essentiel et tu focuses sur l'essentiel, parce que le développement, c'est déjà, c'est personnel. Le développement doit être personnel avant tout. Donc il faut aussi ngeen di concentrer sur l'essentiel, que vous puissiez développer sur ce qui peut vous faire avancer. Donc et que ne perdez pas votre temps sur des détails. Ces liveurs qui sont là-bas, on s'est battu pour les mettre à sol. On s'est battu, on s'est donné à fond. Donc il faut se concentrer sur l'essentiel, sur l'évolution, sur le développement, le progrès. Les débats doivent tourner autour de ça. Mais de débat ñàkk fayda, waxal ci kii, waxal ci kaa, non kii mi ngi di kii matt na kii, kii xosi na kii. Non, ça c'est pas ce qui peut développer un pays. C'est pas ce qui peut développer un pays. Ak fu monde bi toll, nañu concentré sur l'essentiel. Ñii indi nañ changement, ku ko xool jarul, soxlawul ngay forcer. Ousmane Sonko, Diomaye Faye, liñ fi teg kenn musu ko def.
Un gouvernement de 25 ministres, ok, Moustapha am Abdoul Mbaye defoon na ko fii et cetera, yàggul après pum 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 ñu def, mais gouvernement bi musu fi am. Même bu dee gouvernement Abdoul Mbaye de 25 ministres, ñoom dañoo defoon seen priorité ay politique. C'est un gouvernement politique. Sénégal gouvernement politique moo fi musu am. Kaolack dañoo war a am quota, Saint-Louis dañoo war a am quota, Ziguinchor dañoo war a am quota, Touba dañoo war a am quota. Ñoom loolu lañ leen xamaloon. Te ça, c'est des ministres de la République, c'est-à-dire c'est pas des ministres de région, c'est pas des ministres de région, c'est des ministres de la République. La République, c'est tout le pays qui doit se sentir. Ñi ñu war a jël dañu war a dekk, même bu doon tey jii 25 yëpp Casamance la ñu war a génne, dañu leen war a génne Casamance. Même bu fekkee 25 yëpp dañu war a génne Kaolack, Kaolack la ñu war a génne, parce que c'est des ministres de la République, c'est pas des ministres de région. Ku bëgg loolu da ngay wuti député. Le député day représenter ay régions, ay localités. Le ministre, c'est le pays, c'est une nation. Nan la Sénégalais mun a des ci ay débat yi ñàkk fayda yooyu? Ban dëkk moo développé wu ñuy jël ay ministres par rapport ak ay régions? Ban dëkk la? Et il y a des gens qui sont prêts à perdre du temps sur ça. Ces genre de débat inutile bu amul benn njëriñ, ñi ci perdre seen temps, parce que voyage wu ñu xamuñu monde bi nu muy doxee. Monde bi lañ leen raw à une vitesse exponentielle. Je vous le dis, amul benn dëkk bu développé boo xam ne ministre dañ naan ay région bi la ñu war a génnee, wala région bi, wala région bi, wala région bi, parce que c'est des ministres de la République. C'est comme le président de la République. C'est pas le président d'un quartier, c'est pas le président d'une cité, c'est pas le président d'une région, c'est le président de la République. On parle aussi de ministre de la République. Donc comment un pays comme le Sénégal di débat ay non ministre yi fii la génnee, mi Touba amul ñaar, bii am na ñett, ñeenti jigéenoo ci ne, juróomu góor, benn góor jigéen na ci am benn. Non mais ça, c'est des débats yu honoré wul réew mi, ay débat yu ñàkk xorom la yu honoré wul réew mi, ay débat yoo xam ne ku leen gis déglu ko ngeen di wax, bu dee dafa amul jot danaan dëkk bi moo gën a torox, ñi ñoo ñàkk jom. Bu dee ku baax la dina laaj yi lan ngeen di dundee, mu dem xool nutrition yi ba xam est-ce que dina développer seen xel yi. Parce que ban dëkk moo développé wu naan ay ministre bii fii gox bi la génne, ministre bii mi fii am ñaari jigéen ñoo ci am ñetti jigéen. Dama ne bu doon gouvernement boo xam ne 100 ministres, 20 ministres yëpp wala 25 ministres yëpp góor la, góor la ñuy jël. Bu dee gouvernement boo xam ne 25 ministres jigéen la, jigéen la ñuy jël. Donc ñoom Ousmane Sonko, le président Diomaye Faye, def nañ lu musul am Sénégal, jël ay ministre yoo xam ni defuñu leen politique, ta choisiruñu leen par politique wala mais par compétence ci domaine bu ñu nekk, loolu lañ leen choisir. Il faut ngeen xam ne li ngeen tàmmoon di dund day dafa dakk. Loolu moo tax il y a eu 87 morts. Li ngeen tàmm di dund dañ ne dañ ko fiy jëlee. 87 morts ngeen rey, ngeen ñu rey 87 morts ngeen rey ci ñun pour ne duñ fi jëlee li fi newoon. Kon kay li fi newoon mënuñu ko fi indiwaat. Xel bi ngeen doon doxee dañ koy teggi, dañ koy gis nga. Dama ne xel yi ngeen doon xalaatee, ñun dañoo indi lamset lañset di ko lelli. Seen xel yi la ñuy lelli, dafa bëri li ci nëb. Instant yi ci li nëboon ci seen xel yi la ñuy lelli ba mu set wecc. Di ngeen yuuxu nag, dina metti, mais dinañ ko lelli ba mu set, tëmbal ko ca poubelle ba, raxas ba mu set, bomb ko ba mu set comme góom bu ñuy faj, faj leen pour indiwaat leen. Bëgguñu lenn lu ngeen doon def loo xam ne dinañ ko jël di ko, parce que torox tànge lañ leen fekkee. Bokk ngeen ci pays yu gën a pauvre ci monde bi, pays yu gën a ñàkk ci monde bi, pays yu gën a ñàkk xel ci monde bi. Parce que dëkk bu gën a dofe du développé wu. Dëkk bu xel yi évolué day développé wu, parce que esprit mooy développé wu pour réew développé wu. Nit mooy développé wu pour réew développé wu, mais nit bu développé wul, réew mi du développé wu. Kon comme réew mi bokk na ci 25 pays les plus pauvres au monde, kon Sénégal bokk na ci 25 personnes yu gën a ñàkk xel ci monde bi. 25 personnes yu gën a ñàkk xel ci monde bi, boo wëree monde bi yëpp ñu dajaloo, xoolal ci 25 yi, bul bàyyi Sénégalais bi, mi ngi ci biir, mi ngi ci ñu gën a ñàkk li ñuy xalaatee. Parce que nit bi bu arrière rek fa mu nekk arrière, nit bi bu avancé fa mu nekk avancé. Kon esprit yi ñoo développé wul, ñoo sous développé wu, moo tax dëkk bi da sous développé wu. Mais dëkk esprit mënul développé wu, dëkk sous développé mënul ne, mënul nekk. Nit ki bu poosam développé woo, këram développé wu. Bu poosam développé woo, këram rafet. Bu poosam développé woo, du dugg ci saret, oto lay yor. Bu poosam développé woo, da ngay gis avion lay jël. Bu poosam développé, donc noonu mu développement day feeñ ci jëmm, di feeñ ci doxalin. Il faut Xool li ñuy xalaatee, foog ñu nekk ci sañuy xalaat, utiliser leen seen neurones yi. Lépp li ngeen doon def bëgguñu ko, parce que li ngeen doon def moo arrière loo réew mi. Donc dañoo ñëw pour changement. Amul lenn li ngeen doon def déwén ak bërki déwén loo xam ne ñun ñee nañ ko, bëgg nañ ko. Déedéet, déedéet, lépp la ñuy changé, dara baaxu ci. Lam Ablaye Wade doon def moo toroxal suñu réew mi, la Macky Sall doon def moo toroxal suñu réew mi. Loolu lépp jëluñu ci benn exemple, ca mbalit ma la jëm, dañ leen di defal lu bees tàq. Kon ñu ngi doog a am ministre yoo xam ni jëluñu leen par région wala par environnement politique wala base politique, non, mais dañ leen jël par compétence. Nekkuñu fi di def ay góor jigéen, góor jigéen, góor jigéen parce que pour faire plaisir aux gens, wala nañ jël benn góor jigéen ak benn góor ak benn jigéen ak benn lesbienne ak benn guine ak benn, non, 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 on n'est pas dans ça, nous. Pour faire plaisir à tout le monde, non, on n'est pas dans ça. Kenn du defar pour faire plaisir à tout le monde. Yàlla ci boppam sax bëggul faire plaisir à tout le monde. C'est pour cela il détient pas l'unanimité, malgré que c'est le tout puissant, le miséricordieux. Am na ñu ko gëmul. Même Dieu ne fait pas l'unanimité. Donc bàyyi leen di wutal nit yi unanimité. Bu leen perdre seen temps ci bugg a forcer nit yi ne force di ngeen bëgg Sonko. Am na ñoo xam ne seen giiru dund duñ ci bëgg Sonko. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën Sonko ci lépp, mais pourtant dund na ba bu muy génn àdduna dafa amuy noonu. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def na reñam ba jeexal ba génn àdduna am ay noon. Noonu bokk na ci ba nijaayam, ba ci nijaayam, maanaam ci deretam. Waaye doon bàyyi leen di wut unanimité. Ku yëngu ngeen bëgg fa nekk naan da ngeen di défendre, non, mais concentré wu sur l'essentiel. Li Sénégalais war a xam-xam nañ ko. Loolu lépp ay politique la woon. Parité bi ngay gis, Macky Abdoulaye Wade moo ko fi indi, moo ko indi ci assemblée nationale bi. Lépp ay deal, lépp politiquement la. Defuñu ko parce que dañoo bëggoon développement, déedéet, dañu def ay parité yooyu pour politique. Góor jigéen, góor jigéen, loolu yëpp dañ koy buub tuuri ca xaj. Jigéen bu ko mérité dina ko jël, góor bu ko mérité dina ko jël, jigéen bu ko mérité wul duñ ko ko jox, góor bu ko mérité wul duñ ko ko jox. Fii développement wu humain la ñuy wax, fii affaire u humanisme la ñuy wax. Waxuñu ay waxu nit, ay góor jigéen, jigéen góor, mag ndaw, xale, nangam nangam, ay affaire yooyu noonu. Comme Sénégal ay xale du ko jiite, ay lo xale yi, mag yi, mag yi ñu buub leen tuuri ca xaj, wala leen ni mag yi ay magum bandi lañ yor, magum kooba baka culaas lañ yor, magum cagaay ñoo taxawaalu fi, taxawee leen ne ñu indil leen booy 20 44 ans pour une première fois dans l'histoire. Lépp lañ changé. Ay jigéen ak nangam ak góor ak nangam, dama ne ku ko méritul doo ko fi laal, doo laal tous. Suñu yoon newu ci bu dee góor nga wala góor jigéen nga wala guine nga wala lesbienne, we don't give a damn. On est là pour le développement de notre pays. Moo ñu intéressé, ci loolu la ñuy dox. Lu dul loolu intéressé wuñu. Focus leen sur l'essentiel, focus leen sur l'essentiel, yokku leen seen fulla, seen fayda, te ngeen bañ a doon fi ay avocat du diable. Mënu leen xeex ba jël réew mi bu ko toogaat fi ngeen toog di wax rek, di ratatati rek, dëkk bi di développé wu. Lii musu fi am. Gis ngeen le premier ministre Ousmane Sonko tey, passation bi amul folklore, amul géwél gu fa toog di rëy làmmiñ ak yor làmmiñu mbépp. Non, musul am. Lii mi ngi doog am changement de mentalité. Ñu ngi doog a dem passation te ay géwél yi newuñu fa yor seen làmmiñu mbépp yi. Bu mënee géwél nag, je parle pas ay étiquette, ay communauté, man gëwuma yooyu sax quoi. Loolu benn instant ñëpp xam ngeen histoire bi. Société sénégalaise bi moom moo doon organiser wu, jël na ñii ñooy lii, ñii ñooy lii, ñooy ñii. Ñun bu ñu ñëwee lépp lañ buub tuuri nokk ca xaj. Ñun duñ fi géwélu kenn, duñ fi ay géeru kenn nag, ñeeño kenn. Ku ñuy wax loolu ñu samaam, ku ñuy wax loolu ñu samaam, ñëwuñu ci monde boobu. Loolu sañu maam ya la woon, ñoo amoon jot boobu, ñoom ñoo doon organiser wu, ñoom organiser wu nañ ba dundee noonu ba dee, jeex na. Ñun ñu ngi ci beneen monde. Man kenn du sama géer, kenn du sama géwél, kenn du sama ñeeñ. Ku ci wax ma ñàpp samaam, kenn du sama dara, kenn du sama dara. Président laa am, premier ministre, député, maire, imam, lu mu tudd, prêtre, ñooñu laa am, awma leneen. Société bu ñu hiérarchiser la moment boobu noonu, noonu lañ ko doxalee. Loolu jeex na, lu woon wëndi na. Mais loolu lañ miinoon Sénégal. Bu ñu def passation, géwél yi ñëw, entre guillemets, mooy ñooñu may wax noonu, borom laalu mbépp yi toog muy dox yi di ratatati. C'est la première fois ñu fal ay ministres yoo xam ne seen famille jubilé wuñu. Mi ngi doog am dans l'histoire du Sénégal.
Saa yuñ faloon ministre, seen jabar yi di jubilé, di yuuxu mel ni ko dugal biir coupe du monde. Ñu lay dénk alal réew mi ngay jubilé. Saa yuñ faloon ministre, nga gis njabootam yi commencé jubilé, di wër dëkk bi kontaan, di jubilé partout, ñu leen di def vidéo. Ku jubilé dee. Xeex nañoo xeex xeex bu yóbbu ci réew mi ku jubilé dee. Loolu ñu noo ko xeex ci suñu fulla ak suñu fayda, ci suñu ngor. Kuñ dénk suñu kees nga jubilé, dinañ tegal sa maam. Ku sa baay jubilé, dinañ tegal sa maam. Ku sa nday jubilé, dinañ tegal sa maam. Ku sa jabar jubilé, dinañ la dañ def pétition. Première marche bu ñuy def ci Sénégal mooy gis gouvernement Macky Ousmane Sonko fal benn nit ba jabaram jubilé, ba xam ci alalu baayam la jubilé. Bu mu takk jëkk, bu mu amee jëkkëram boobu jubilé wul, jëkkëram boobu doon liggéey jubilé wul, ñu jox ko alalu réew mi mu jubilé. Ci saa sa la ñuy def pétition, def marche bu tàng ne waa ji day démissionné par force. Sonko da ngay wàcce waa ji par force. Gis nañ jabaram di jubilé, mooy wane ni kii jotagul sax kees gi commencé tëb di dal. Kii bu ko jotee da koy warax la koy def, wan na day ko. Moo tax ren gisoo benn ministre bu ñu fal ay jabaram di jubilé wala doomam wala sëtam wala jarbaatam, amatul. Kon loolu ñun ñoo ko liggéey ci suñu fulla ak suñu fayda. La ñu def ba yegg si fii ci fulla ak fayda, nañ ko continuer. Am leen fulla, am leen fayda. Xeex bi dafa metti, dafa yàgg, dafa tàng. Tàng na, yàgg na, ñàng na. Ci lëndëm la ñu xuus ba jaar ba jàll, daane fi ay dinosaure, jële fi ay dëmm, ay nooxóor, opération rëbb dëmm, chasse aux sorcières, jëleen éliminer benn par benn, ba tey jii ñu jël nguur gi. Kon Sonko xam na li mu lu ko war. Dañuy encourager mais duñ féliciter. Encourager mais duñ féliciter. Ku fi féliciter ñu ñuus la. Amul dara lu ñuy, parce que luñ la fi jox am na ku la ëpp diplôme boobu, luñ la fi jox am na ku la ci gën a yeewu, ku am na luñ la jox am na keneen ku ko mérité. Donc amul luñ la féliciter, dañ lay encourager ne la dénk nañ la, moomoo sa baay moomul, sa nday moomul. Léegi balaa ñoo dem sax defal ñu li nga xam ne mooy déclaration de patrimoine, ñu xam la yow foo jógee loo yor. Ñun sénégalais dañoo soxla seen déclaration de patrimoine de ces ministres là. Waaw oui, bu njëkk ba doon am dañuy ñëw rek fal ab baadoola mu ñëw enrichir. Léegi nag déclaration de patrimoine ci des ministres, te loolu mooy yoon, mooy dëgg, te loolu la ñuy réclamer ñun le peuple sénégalais. Il faut peuple bi indi ay exigences, peuple bi indi peuple fulla, peuple fayda, peuple bu souverain, peuple bu bëgg boppam, peuple bu jiital boppam, wane ni man nekkatuma dof, jóge naa ci état bu dof. Donc loolu lépp jeex na fi. Ngeen xam ni kon lii changement am na, mais yéen a leen war a jàppale ci loolu. Parce que bu fekkee dañ naan as am sëqandoo, am sippendoo, am sigéndoo, am logandoo ni mugg, loolu la sama mbokku Gaston yi di wax, Gaston Ndoye rappeur, am sëppandoo, am sippendoo, am logandoo ni mugg. Donc ñun ñëpp tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, ñu demandoo ci benn distance, kenn bañ a raw kenn, tànk yi di tegoo di jóg, di tegu di jóg. Loolu mooy dëgg. Mais ay seeni gouvernants yi nekk ci liggéey jamono ji sëgg, bàyyi folklore, bàyyi bambula, bàyyi caaxaan, lépp changé ngeen gis ko. Au lieu ngeen ànd ak ñoom ci pas à pas yi, maa ngi leen gis ci ginnaaw ngeen fële, yéen a ngi fële ci ñàkk fayda nag nu ngeen bëree jot. Man pour man lu ñu war a njëkk a def, xam nga gars yi dañuy wax naan lu Ousmane Sonko wax ne sénégalais yi nañ gaaw wàññi dund gi, mais man pour man non, nañ leen gaaw jox liggéey, nañ leen gaaw jox liggéey, jarul wàññi dund de, parce que gars yi dañuy comme ay xolal, comme ay bëy, da nga leen di jox dund nag ci la wax ji di gën a bëri nag. Bu ñu xiifee duñu wax. Gis nga weeru koor réew mi cocc lay def, cocc. Sonko gaa bu leen gaaw a jox dund, xaaral xaaral tuuti, jox leen liggéey en attendant, bu leen bàyyi, bu leen jox dund, parce que fu nekk nii boo leen joxee dund te liggéeyuñu ñun la ñuy rey, dañuy mel ni béyu ndëpp, lekk ba seen mbaq yi fees ba plein nègre content, ratapapapap wapapapapap wapapap, parce que seen biir yi day fees. Ngir Yàlla bu leen joxagum dara, seen bu seen biir yi feesee day nelaw yi. Xam naa leen, bu seen biir yi feesee ci wax ju bari la ñuy indi, wax a wax ba nelaw fu ñu toog ak naan ataaya. Ngir Yàlla bu leen joxagum lu ñu lekk, ngir Yàlla bu leen joxagum lu ñu lekk. Bëri nañ jot, te ku bëri jot nag boo ko joxee lu mu lekk bu biir bi feesee da lay rey, day wax a wax a wax ba nelaw, bu yeewu waatee eggali. Bu leen joxagum lu ñu lekk, xam naa leen, ventre plein la, nègre content et nègre dort, nègre parle tout le temps.
Comme am nañ jot jamono ji, xam nga def teel teel dund gi, najal dund gi, najal dund gi, nga jox leen ñu am ay préoccupation, am lu ñuy liggéey. Bu boobaa kenn du ci am jot. Wutal leen lu leen di ñàkkloo jot balaa ngeen di jox lu ñuy coob. Wutal leen lu leen di ñàkkloo jot balaa nga leen di jox lu ñuy coob. Wutal leen joob balaa nga leen di jox lu ñuy coob. Boo leen joxee lu ñuy coob, ñun la ñuy rey. Dañuy lekk di wax rek. Ñoo raw kajo kajo ak janaxu bajo rek, pap pap pap, janaxu bajo fu ne la ñuy dugg, live yëpp la ñuy dugg toog wap pap pap pap. Ay janaxu bajo lañ, ay kajo lañ, kajo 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 kajo, janaxu bajo. Ku ci dul janaxu bajo mi nga partout wala kajo kajo. Jàppale ñu rek ngir Yàlla, le président Diomaye Faye, ñu ngi lay koy ñaan, bu leen joxagum dugub, bu leen joxagum ceeb, bu leen joxagum gerte. Ñu ngi la koy ñaan lillahi wa rasuli. Ñi ma gis nii nii ñuy doxalee nii, ku ci sa biir fees nalo ngay def. Jox leen lu ñuy liggéey, ñu am préoccupation, nga xam ne dañuy may jàmm. Réew mi ñàkk liggéey moo tax wax ji bari. Réew mi bu amee liggéey kenn du wax.